Ma ne la TikTok bi bu salte, yow yaa ko saltel, yow yaa ko tilimal. Fii ñëpp si jàmm lañ nekkoon, mais yow jotee nga problème, am na problème boo xamante ne ni man gis naa ne sa yoon waru see nekk ketu jàmbur. Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg Yàlla, dëgg la bëgg. Ku toog 5 heures du matin di ket, Yàlla def li gën, nga génn taal sa live ne moo ko rey, parce que yaa ngi doon profité pour taal sa live dëggal sa bopp. Mais mën nga dëggal sa bopp, li nga mel dañ la koy nangul. Boo taalee live waxtaan rek, nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee, comprendre nga? Mais bu dara jaru fi yenn yi daal, ay nit ñu doon ànd àndatuñ, mais ku nekk na toog ruqam. Mais amul affaire ay yaana mali la. Ça fait des années, 4 ans xaw ma 3 ans, ñu ngi nekk ci coow lii. Nga créé sa lépp, toog boo paree taal sa live di victimiser wu. Ëppoo fi kenn ndayi làmmiñ, ëpp munoo fee dàqoo fee wax kenn, gënoo fee réew kenn, te gënoo fee ñaaw làmmiñ kenn. Fii boo fi tafee sa nday, yow yaa taflu sa nday. Buñ fi tafee sa baay, yaa taflu sa baay. Barki de moo njaay nga taal live tulu naa bi sant Faal, nga taf ko, giñ ko lu nekk, wax ko lu nekk. Bi porte plainte amee, man mii la porte plainte. Man ba ma taal live saaga ndayam, sàcc bi nga ko doon jiiñ, man gën koo renforcer, dëggal sama bopp. Biñ ma doo dooree plainte, dama dem uyu ji toog. Dama teg lu leer ci kaw table bi. Ñu conseillé ma ne ma xolal, saaga c'est interdit. Dëgg la, am nga lu la naqari, mais saaga c'est interdit. Ma jël sama oto ñibbisiwaat. Lan ngeen bëggoon? Lan ngeen doon xaar? Naaru tëj na ko. Kan moo ko tëj lu? Papaam. Kooku man maa ko mën a tëj lu, mënuma tëj lu. Non, non, dama ko tuur àddina ak alaaxira. Yow ma xiyaam sax buñ fa dajee, soxlawu ma dara am. Bu génnoon àddina sax bu ma ko yëg. Kon xanaa kon maa la gën a sadik yow. Kon buñ ne la am na loo xamante ne arrêté, da ngay arrêté. Buñ ne la am na loo xam ne arrêté, da ngay arrêté. Tooñ baaxul. Yow mënoo dëkk si tooñ ba pare sa faux compte yi jàpp nit ñi di taf. Mënul nekk. Nañ la wax dëgg. Nit ñi dañ la ragal, ñemewuñ laa wax dëgg. Parce que lan la? Dañuy bañ nga taf leen, saaga leen. Parce que lan la? Dañuy bañ nga waxal leen lu ñaaw. Parce que lan la? Peut-être dafa am loo leen tëyal. Gars yi dañuy ñëw di sukk di raam sax pour di la teral, pour bëgg nga bàyyi leen. Mais loolu pour lan? Benn Rokhaya, ah, benn Rokhaya Fall, tooñkat nga, da nga mën a tooñ. Tooli bu accès fii yow la. Su ma boo arrêté ñu bala, boo arrêté ñu bala. Te nag arrêté bi day nekk loo ah mënatu.
Awus naka mu ex mort.
Nuyu naa la ex mort caraxu, nuyu naa leen. J'espère que vous allez très bien. Fii daal gis nga kii, ñi koy topp ak ñi koy seetaan seen jëmmu bopp ñoo gën a foo ñëpp. Waaye bu soobee Yàlla di ngeen ko layoog borom bi de. Seen yi ngeen nekkee di ngeen ko layoog ñun, barki alxuraanu karim. Ndax da ngeen nekk ci lu dul yoon, da ngeen nekk ci lu dul dëgg, ba pare di ci dëggal seen bopp. Foog ne yéen a am dëgg noonu, di fen bay fen seen bopp, di gëm seeni fen. Fii kenn jotewu feeg yéen, kenn xamul leen. Ngeen dugg ci ay coow ya nga xamante ne coow li fekkee woo leen sax ba muy am 2022. Ñu bari ci yéen tey yéen a ngi ànd ak moom.
Non, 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 Jessica, yow coow loo xamante ne nii, yow man maa si njëkk a dox tànk jàmm. Man maa la oo Jessica ne la booy bàyyi leen seen yii ngeen di def, lii amul sens. Dégg nga wax bi? Bàyyi leen mu sedd, ñu waxtaan kafre, ngeen defaat appel, créer benn boucan boo xam ne kenn xamul nu mu demee. Ma yëkkati sama téléphone wax ak yow ne la xolal lii, boo ko bëggee jeexal da nga koy jeexal, parce que ñuy taf Jessica ak di saaga, yow yaa tax ñu di ko saaga, parce que li nga leen wax moo tax ñu di ko saaga. Mais est-ce que ñoom am na gëstu nañ xam ne yow li nga leen nettali, est-ce que loolu dëgg la? Mais du dëgg.
Dina tàng jër maa ki yéen.
Mais du dëgg. Nga dem manipuler leen, ñu jàpp nit ñi di saaga matin, midi, soir. Am na si ñoo xam ne bu démb doon tey duñ ko defaat, parce que jaraloo leen ko. Dem nañ ba xam ne sa bopp moo la gënal, bëggoo kenn, sa bopp rek nga bëgg. Roqe, yow doo xeexal kenn. Roqe, ku la fi xeexal takk yàpp nga, ku la xeexal takk day. Yow doo xeexal kenn. Faux compte bii ngay yéeg laay fam, da nga ñàkk pexe. Faux compte bi, c'est force nga yéeg laay fam, parce que da nga ñàkk pexe. Moo fi njëkk a saaga sa ndey, te ñun kenn yónniwu ko ci. Mënu la bindal message ñun fuñ ko waxee ne ko saaga Rokhaya. Amul, amul de.
Man de kooku dama ko xamul.
Benn Benn nit moo doon yëg si live fa muy xeex nit boobu ba xëccaale la saaga sa ndey. Yaa ngi dégg wax bi? Man na xola fu ñuy ndawtalee sa ndey, man dama fay dem toog. Man kenn mënu maa téye, maa moom ndey sama téléphone. Ay di ma menacé naan bëgg tuñ gis laay ndaaru yéeg si laay bu ñuy saaga ay yaay roq. Yéen da ngeen a dof, yéen da ngeen a dof de.
Fu ñu neex la ñuy
Yéen da ngeen a dof de. Ay bëggatuñu gis naaru mu yéeg ci laay bu ñuy saaga roq. Benn roqee mooy ndayi présidente TikTok bi. Yéen a moom nit ñi. Yéen da ngeen a neex.
Muy duul di duul xelam naan leen moo téye télécommande bi. Kii téyewul sarax mayam.
Da ngeen a neex. Roqee mënu leen musa ko waane ba mu génne leen ne leen naaru lii. Man moo ma tooñ, man moo ma tooñ 2 mois. Ñi ñaa ngi fii, ku naa fekkul dina ko wax. 2 mois mu di saaga sama ndey ba pare di ma appal, ba pare di ma appal naan sëy bi laay nangam, naan sëy bi laay nangam tàndayam. Xoolal, naan 2 mois laa leen may, 3 mois ma nangam tàndayi sëy bi. Sëy bu wow kongu bi moom ngay nangam tàndayam. Yow da nga dof de, da nga neex. Arrêtel sëy yi ngay def nii, sëy yi ngay def nii, arrêtel. Man xoolal, comme yow yaa taxaw à haute voix nga ne cybercriminalité dootuñu àtte. Xam nga lu tax nga wax loolu? Parce que donnant donnant la, donnant donnant la. Danga ma def ma toog ne pat, ma récupérer la, nga bëgg a mer, ma récupérer la, ñu ne naaru dëmm la. Ma ne la kaay ma wala nu dëmm di mel ne dibiteri dafa daggal ma nday yi gën waa liiban def si kaane, def si soble bu ñorul. Ndax man du ma reculer. Balaa nga doon xam man du ma reculer, nga dem Saalum, Kaolack, ci kaw tali bi nga laajte Nafi Fall fan la dëkk. Dañ lay wax seen kër nga ne le foofu ragal duwu fa ba di fa toog di fa yendal. Non, non, ga xoolal fi man fa fi ma dëkk, dañuy dugg si coowu jàmbur, après ñu soog a laajte lu xew, après ñu soog a laajte lan moo xew. Ñi la ragal ñun bokkuñu si. Déedéet. Jessica, lu si bëri bu amee sa information wala nga am loo xamante ne danga ko def, man maa koy jox information bi. Man apprenti jeeg bi, man Marco Tutaan bi, dëgg la, man maa ko koy jox, maa koy jox say nouvelle. Mais lan mooy ndey fekk ay nit ñoo xam dañoo jotee si TikTok, si WhatsApp, xamoo leen ni problème demee, ngeen jàpp nit ñi di saaga ndey pour faire plaisir à Rokhaya? Pour faire plaisir à Rokhaya. Da ngeen di am problème ba Rokhaya téye kooku taf ko ci live am. Yéen ñiy xeexal Rokhaya, ndax da ngeen mës a joteel kenn si TikTok bi, Rokhaya récupéré kooku taf ko ci live am ne ko boo laaletee di wala nga wax si moom ma nangam taan sa ndey? Amul. Rokhaya boppam rek la bëgg, bëggul kenn, boppam rek la bëgg kese. Man xoolal, saa bu ma sentiree def la sama page, dama la fay def. Saa bu ma sentiree wax ci yow, damay wax ci yow, parce que donnant donnant la. Bi nga koy def ma ne patt dafa neexoon. Kon boo bëggee baisser les armes, loolu dafa yomb trop. Dafa am nooy baisser armes yi. Man maa ngi ci sama jàmm. Yéen ñi def sama photo, ok, da ngeen maa bëgg def sama photo, dama bëgg ñu yem si suñ live daal, bàyyi affaire tooñ yi. Parce que suba kuñ ci téye gendarmerie wala kuñ ci téye police, man du ma ñëw de, nga assumer leen ko. Te après noonu la fay demee de, après noonu la fay demee, noonu la fay defee. Après ñoom ñooy waye di seen waa kër yi ne leen lu leen jaral lii, seen jëkkër yi ne leen lu leen jaral lii, di topp nit bañ convoqué leen wala di topp nit bañ la siy tëj kaso. Oh non, loolu pour lan la? Bëgg lu neex nit pour la. Man li may xulloog Roqe yëpp, musuma tontu benn faux compte. Man li may xulloog Roqe yëpp, saw compte yi ma saaga yëpp wala ñu jël photo Roqe di ma saaga, musuma see tontu kenn. Man da ngay jël rek ma capturer te def li ma yoon may, parce que dëkk dafa am yoon, da ngay def li la yoon may. Mais man na ak Roqaya, tant que câlin wu ma ko, sentir parfum wala mu génn si man ba set wecc, duma ko bàyyi. Non, non, dafa yomb torop. Jàpp nit ñi di acharné wu di saaga ba toog heure bu la neex nga ne da nga nekk en vacances. Jàpp nit ñi di wax lu la saf ba heure bu la neex nga ne yow da nga nekk di enjoy sa life yow ak say doom. Ok, na neex life, defal sa vacances yow ak say doom, mais arme yi doo ko beesee noonu de, déedéet. Arme yi doo ko beesee noonu. Te booy yi ba yi ñuy wàcce nii, yi ñuy jënd nii ak kaamil bi ñuy def nii, bu ko nangu de, defet la ci yow. Toog di say daay feebar, ñu di ko saaga ba mu noppalu, mu noppalu, ñu continuer di ko saaga, di toppatoom. Kan moo ko ko teg? Yow sa doom, yow Roqee Fa, yow yaa ko teg. Ñu ne déet na waa ñu dañ koy wàccal kaamil, rey ko ay bëy. Ndax lan TikTok bi? Ndax lan buzz? TikTok bi am nga si ay vues, jéem see réaliser sa bopp, concentré wu si sa publicité yooyu, te nga jéem a def sa kanam ki gommage. Da nga teg der. Yow ñi ngay jiiñ duñ sangu, yow yaa dul sangu, yow yaa dul sangu, da nga tilim. Barke Seydina Mohamed, naa ngi sa vidéo yoo xam ne ab xoolal sans filtre, da nga teg.
Bu dee liggéey bi ngay liggéey dafa ànd ak ndoxum siti, arrêté ko, nga dem def leneen. Mën nga lett, dama nga def affaire salon, wala ngay iri tubaab bi comme ni nga ko doon defee, di jaay njara 7500, collier 15 000, di dóor tubaab bi, nga iri tubaab bi di leen lett, di nga si am weccet wala bokk. Bàyyi tooñ ñi nga àndal, ay tooñkat lañ, di la far si problème boo xam ne maîtriser wuñ ko. Bëgg leen ku leen neex, bu la neexee bëggal roqee, bu la neexee bañal naaru, mais xamal fi ngay yem. Bul tooñ naaru parce que naaru defu la dara. Bul saaga naaru ndey parce que naaru defu la dara. Mais da ngay saaga naaru ndey, traité naaru caga, sàcc la, patati patata. Léegi après naaru day taal live am di justifier. Et dama lay wax ne la caga laa, d'accord, ok, bàyyi naa ko. Sàcc laa, d'accord, bàyyi naa ko. Duma la justifier dara, man duma justifier doomu aadama. Man sama kàddu laa yor, man duma, man lay waat yi sax nekkuma ci. Rarement lay nekk di waat pour nit di ma gëm. Non, non, man sama kàddu laa yor, dama lay wax nga gëm ma, boo ko gëm kooku sa problème la, nga toog ba gis leneen. Non, mais ay justification yi si TikTok bi, ay fii lii nii la demee, naa la demee, déedéet. Diw nangam tànn la, ma ne la bam neex. Après luy problème bi, da ngay gaaño wala boo xëyee da ngay war a mën a dem dox, bañ a dem doxi sa soxla. Lan la sama jëkkër, lan la la def? Lan indi jox ma carnet ba bu ko teg foofu. Lan la la def? Boobu ba tey ngay saaga ndayam, tontu wala tiito. Ah, boobu ba tey ngay saaga ndayam, tontu wala tiito. Mu jaral la ngay dem jële ay doomam di wax ak ñoom téléphone, tontu wala réagir, defu dara, tiito. Tiito, est-ce que réagiru, deful dara, toog jàpp ñàmburam. Boo ko tafee, man maa tax nga taf ko, waaye moom gëree la. Bu doon ay yambar yi ñu taf ko di ko saaga, ah, ay waa këram wala ñëpp dañuy dal ci kawam, wala sëy bi mun na fi jaare sax tas. Waaye mu toog rek jaayante ko, barki Seydina Muhammad, toog dégluwul kenn. Sama jabar la, dafa nekk ak ay moromam ci TikTok bi. Dañ nañ koy wax sax na ko sa jabar na bàyyi TikTok bi, na ko tëj. Mu ne du ko tëj. Tëjoon na ko, waaye man maa ko wax mu tijji ko. Man sama jëkkër moo taxawul noonu, man sama ginnaaw. E yëkkati sama drapeau ba ci kaw, bañ mu daanu, barki Seydina Muhammad. E ku am jëkkër ju mel ni Lamine Kébé, teel de zéro ko de, bu la rëccee da ngay gaañu de. E laaj na ñi téye woon Lamine, Lamine rëcc leen si ay loxoom. Ñi ngi waaye dinañ de, ñi ngi dox di waxtu rek, sama loxo yi la nekk. Tubaarikàlla, boo leen meree nag ba tax ngeen di dem ci Rokhaya wala ngeen di seetaan live Rokhaya muy saaga Lamine, ngeen di kontaan ak di bég, loolu seen problème la, parce que kooku war na leen ginnaaw. Man maa ko téye fii nii di ko aayoon ne di ko tete. Manqué weesuwul mu jaral leen ngeen ñi gis ñuy taf Lamine di ko saaga, ah, ngeen di xool Rokhaya wala di ngeen di xool foo leen mën a déggante ak moom. Loolu yëpp Rokhaya def na ko fii ci TikTok bi, mais boobu ba tey Lamine ne tegg toog. Eh Tito, ragaloo? Ah, naaru caga la, sàcc la. Lamine ne tey laa gën a bëgg naaru, dañ koy tëddee, fayuñu ko 100 francs lañ ko fay, 10 dërëm lañ ko jox. Lamine ne non, loolu faalewu ma ko, na ko ñëpp tëddee, tey laa ko gën a bëgg. Mu toog rek ngay saaga ndeyam. Bi nga sonnee nan nga def? Da nga arrêté. Da ngay wax ci Lamine, mënatoo wax ci Lamine. Benn version ngay wax ci Lamine, benn version ngay taf Lamine di wax ci moom, di ko saaga, te defu la waxu la, defu la waxu la. Mënoo génne ne Lamine lii la ma def, amul. Bi ñu amee problème, yëkkati, bëgg na yëkkati téléphone am oola, man maa ne ko boole ko ko, amul looy wax ak moom, man maa ko ko wax. Mais bëggoon na yëkkati téléphone am oola, kon kooku xanaa bëgg na jàmm. Mais man maa tax mu xam la, maa ne ko bloqué ko, mu bloqué la. Ñu toog jàpp suñ ñaam, mën nga ne du fi amee. Nga commencé jël ay nit ñuy saaga matin midi soir, mu ne patt tiito, nga koy saaga matin midi soir, ñëpp di si teg seen bët. Tiito, nga toog jàpp sa ñaambur. Léegi lan nga mujjee? Benn version nga am ci Lamine, dem ba ci biir nga oo say nit ne leen oto su leen ana xale yi. Te li ma gën a métti, Rokhaya day oo ay ñoo xam ne ñoo ko mag. Barki Seydina Muhammad, naa leen ana xale yi, yéeg leen ngeen otesu. Ñiy jàpp Lamine, am na koo xam ne miray bi mu defal Lamine, miray bi tolloowut ndayam, dafa dagg benn côté bi, wàcce benn côté bi, jël Lamine rosa ko, jël bakkan bi pati ba mu gudd. Ah, yéen dinaa nangam taat seen ndey, yéen da ngeen a réew. Am na koo xamante ne ni petite tête, petite tête la ko defal. Au lieu que mu dagg petite tête bi mu rasé, da koo wengal. Lamine na pat dagg billet, dafa dagg billet spécial pour yéen. Yow Babilo, nga jël sama jëkkër taf ko ci sa page, def ko profil.
Yow toogal nga xaar de, yaa ngi fii Sénégal. Olga, nga jël sama jëkkër taf ko ci sa profil, toogal nga xaar, yaa ngi Sénégal. Pour yéen dañ leen fàtte. Ah, Tim Rox, nga jël sama jëkkër def ko profil, pour yéen dañ leen fàtte. Ñooñu bés buñ leen keppee, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ngeen ñëw. Toog la ñu yàqamte wuñ dara, yàqamte wuñ dara. Du da ngeen dëggaloon seen bopp, da ngeen dëggaloon seen bopp daal, toog jàpp seen ñaambur, ñu ne leen otesu leen, ngeen otesu. Am na koo xam ne survêtement la solal Lamine, survêtement xaw ma crop top la ko solal, def fa. Yéen dinaa nangam tam, yéen da ngeen na dof. Lamine, yéen a tax mu dagg billet spécial, man taxuma ko woon jóg. Yéen a tax mu dagg billet spécial ñëw def li muy def, ñibbiwaat. Da ngeen a neex. Kan moo leen jaral loolu? Rokhaya, Rokhaya leen jaral loolu. Ok, bés bu tàngee jël rek, na Roqee ñëw taxaw, na Roqee ñëw de, bàyyiwuñ de ay def affaire ni te duñ ko topp. Man bañ naa ba su ma yoree benn 2000 francs, mun naa ko demee cyber def li ma yoon may bu yo retour bi ma dox. Man mën naa loolu, man jaral na ma ko man. Te nag munoo muusoo ko waane ba ma ne la Dakar koñ bii nii la tudd, koñ bii nii miinu ma fax Dakar far. Waaye cyber, barke Seydina Muhammad, mën naa dox yóbbu sama bopp. Man mën naa dox yóbbu sama bopp de. Ma tëj sama micro, may gaa yi wax.
Kaama jaala daaw nga yéeg.
Naaru Ibu nag, sama borom kër, lu mu ko def Ibu, nga xam ne su Roqee ñëwoon, gars yi di ko kii, di ko mentionné ci commentaire yi, naan ko ay contreplaqué lu ne mu yàq ko bu geddee wàcc, mu ne ma: "Ah, sa nit la de, sa nit la, waxal ak sa nit yi di la suivre." Ñu jox ko respect, yéegalaat ko, ne ko mu ñëw, woo ko téléphone di wax ak moom ci njekk ka nga xam ne mosul bëgg lu la metti. Mu xëy ba muy indee coow li njëkk ci TikTok bi, li mu njëkk a wax mooy sa jëkkëram daf ma doon doxaan, loolu la ma meree. Yow kooku dalaa soxla. Sama jëkkër déjà boo nekkul jigéen yor taat yu baax, xoolu la, lijjantewu la sax, nga ne moom dala doon doxaan. Loolu mooy suñu problème ñun ñaar. Tee ngaa jaar ci dëgg bi rek. Danga ma doon jëw ci appel groupé, ma dégg ko, ñëw di la ko wax, nga mer. Lii da lañ jote maak Rokhaya, lii da lañu jote. Barki Alxuraanu Karim, li may wax bu dee du dëgg, yàlla naa suul sama njaboot bi yëpp tey. Billaahi wallaahi wal kitaabi, lii mooy suñu coow maak Rokhaya, lii kese mu jaxasoñook àdduna bi yëpp. Jël sama jëkkër, xëcc vidéo ba nga xam ne newoon naa ko kee takk masque bi mooy sama jëkkër, mu xëcc lu ko ba mu ñëw, jox ko groupe bam bu njëkk ba, ñu taf, commencé di saaga ay ndey, di saaga ay ndey, naan jaaykatu lu bon la, day dëngal nii ak nii la mel, lee ak lee la fi. Ay Rokhaya, loo fi defut amul. Barki Alxuraanu Karim, ñii ñëpp nga toog sosal leen lu ne weng nii ci TikTok bi, ne da nga yàq seen der ba toog. Buñ la waxul dara sax, di nga ko layoog ñoom keroog yomal xiyaam. Barki Alxuraanu Karim, te kenn ci ñoom baalu la nag, ndax defuñ la dara, jote wuñoo ak yow, joteeg ñun tax ngay taf suñuy jëkkër di leen sosal. Jël sama doom joxe photo ya, naan ay maa joxe lu photo doomam, maa joxe photo lu yaayam. Man dama xam sa yaay bay xam photoom nu mu mel ba koy joxe. Danga maa mës a won sa yaay, danga maa mës a yónnee sa photo yaay. Lu may suñu groupe boobu nga mësoon fa dugal sa photo papa. Man loolu fàtte woon naa ko sax. Man sa photo papa ci TikTok bi laa ko gisaat. Rokhaya, mën nga waat ci Alxuraanu Karim ne man mës naa taf sax yaay, toog live nii di ko saaga ndey? Loolu jomb naa ko. Dama jox respect sama yaay, barki Alxuraan, dama jox respect samay parents. Lu ma dul def samay parents, du ma ko def parent nit. Waaye jël nga xelu ñi gàtt xel ñépp dugal ci loolu. Non, samay photo yaay, sama yaay dafa dee muy jubilé. Te jour boobu ma am sama émission de invité samay jumeaux yi ci biir TikTok bi fii, ma invité leen, taal sama live. Fernando woo ma téléphone ne ma: "Xanaa yëgoo lu xew?" Ma ne ko: "Lu xew?" "Yaayu Rox daa génn àdduna, est-ce que sa live bi doo ko fomm?" Parce que alxuraan, ma fay live bi. Te pourtant munoon naa ko bañ a fay, ndax boobu maa ngi toll ci fi mu gën a méttee. Mu boole ma jaxase ma ak TikTok bi, ñu jiin ma sàcc, ne yaa jël nit ketal ko, yaa lekk xaalis bi fajuloo ko, yaa rey nit ki. Rox taal live am naan moo rey këndëng. Yow loo ma deful amut. Rox, bul ma la baalul, bu ma toogul ne la Rokhaya Fall baal naa la ci li nga ma def, barki Alxuraanu Karim du la jik. Lu leer laa la wax, ndax man doom bu set wecc laa, man doomu yoon laa.
Tooñu ma la lu tax yow ay doome xaraam toog taal seen live di ma sosal ak di yàq sama der. Waxu dangaa dem Paris ñu tëddee la, sa làmmiñ la njëkk a génnee yow Rokhaya. Yaa ko njëkk a wax si TikTok bi. Jël say faux compte di ko ci bind, di ma ko mentionné ci ay live. Dior Dieye da ko reprendre dong de, di la jàppale, jël ko reprendre ko, mais yaa ko njëkk a wax yow Rokhaya. Ak li ci njaaloo nga jiiñ ma ko man mii, man doomu yoon, man mii sëyal sama jëkkër bu yorul dara ba tey Yàlla tàccuñu fa nga xam ne dara da lenn lenn la nga xamante ne rek def naa ko ko nga ne man maa mooy sama jëkkër man. Muy yow, muy kii ngeen muy joor moom ngeen foog ne man loolu man dinaa toog ma ne leen baal naa leen. Parce que alxuraanu karim bu ma leen ko waxee dama leen di nax, munu ma leen ko baal. Loolu mooy li ma mënul baal nit si suuf, munu ma ko baal kenn, baaxeewu ma ko sax, munu ma ko baal kenn. Nga jël ko di ko dëggal, taal sa live, dem woowi xale bu góor bi mu lay supporter di la jàppale. Ay keroog yomal xiyaam ci ngoon, Rokhaya Fall, barki alxuraanu karim dinañ ko waxante, dinañ ko layoo, Yàlla daf ñuy atte. Ndax duma la ko baal, duma leen ko baal yéen ñëpp, ku ko mës a wax, ku ko mës a mentionné, ku ko mës a commentaire, duma la ko baal. Ma xam la, ñu mën a dem ci yoon, ñu dem ci yoon ci li ngeen def. Xaw ma la, foo compte nga, munuma la topp, ma bàyyee la ak suñu borom, borom bët bu rëy bi bam ñu dul àtte. Lu ma leen waxati bu leen ko gëm, day yàgg rek. Barki Alxuraan dinañu àtte, man gëm naa loolu. Balaa ngeen di dee di ngeen sukkuraat, di ngeen ko gis, di ngeen ma woo man, di ngeen ma wër, di ngeen ma ne ma baax leen te duma leen baal. Barki yonante bi, barki yonante bi, barki nabi Moustapha, li ma leen di wax bu dee du dëkk, nañu fii deegi ba, nañu fii dee bi ba. Da ngeen mën a wax rek ak mën a sos ak mën a yàq der, dëggal leen seen bopp, bu leen ci dem de. Man bu ma kenn ci yéen baalu, ndax baalu ma kenn ci yéen ci loolu. Bu ngeen woowoon TikTok bi yëpp seen live 200 000 personnes toog fa, ngeen baalu ma àq, duma leen baal. Munuma ko baal doomu aadama. Ndax nag ngeen ne xuloo mbalit la, da leen di neex rek ngeen toog di sosal nit yi. Xuloo mbalit la ba nga xëcc nit ku jur doom bu am 20 ans, dem université, xàmmee, ràññee lépp ci biir sëy, ngeen toog ne ko say ndaya demoon Paris, góor tëddee ko, tegoo leen ci seen bët, ña fa nekkoon teguñ ci seen bët, ka ngeen woone moo ko def, jéeg sekku ko ak man, te pourtant moo ngi toog ci ay jëfam, manière am di ko dëggal. Su ngeen dundee ba dee te gisu leen lii, ngeen xam ne man duma doomu yoon. Lu leer laa leen wax. Takkuma, naanuma, yóbbuwuma leen ci sëriñ, takkuwuma leen, mais Yàlla laa leen bàyyil. Kum fayakun, barki alxuraanu karim, borom bët bu rëy bi, Yàlla dina ma àtteeg yéen de. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Ak sama bakkanu njaboot, borom bi daf ñuy àtte, dinañu àtte de. Te amul kuy wax ci suuf, amul loo ma mën a jox ba ma baal la, munul ne. Duma ko baal kenn, kenn ci yéen, kenn, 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 kenn duma ko baal. Su ma leen ne mettiwu ma nag, te da ngeen di xool li gën a metti nit ngeen koy def. Bëgg ngeen ba du tax ma ne leen mettiwu ma de. Nit musuma def ci àdduna ba ma xàmmee ba ràññee ba tey jii, musuma def ci àdduna nit la nga xamante ne man mettee na ma nii, amut. Duma ko baal kenn ci yéen, kenn. Kaka wax ak kaka bind ak kaka insinué ak kaka dëggal ak ka yéeg ca live ne am na ak yéen ñëpp. Yàlla nañu Yàlla ate, Yàlla nañu Yàlla ate. Ngeen toog naan rok sa wax dëgg, da ngeen ko iñaanee. Yéen kii lim fi def ngeen xamut, ndax yéen fekkee woo leen ci ay jigéen yu werante ci appel groupé, yaa ne kii moom moo ne kee waxu waxu terre à terre. Fekk naa la ci appel bi démb ngay wax ci man, nga attaqué ma histoire ba indi ko ba ci TikTok bi, ba boole maak ay jàmbur yu ma xamul, ña nga xam ne mësuma jëflanteeg ñoom ci suuf. Bañ ma kafee di wax ci man laa soog a ràññee nit yooyu ak profil yooyu ci biir TikTok bi. Xaw ma leen, mësuma leen gis. Ñu taf ma Jessica sàcc bi, Jessica caga bi, day cagatuloo ay nit. Ñii ñëw ay góoru Yàlla, ñu ne góor lañ, ma gum jëmm, seen benn tànk ci pax, benn bi ci biti, borom rasta yi taxaw, samay vidéo la yor, waaw, dafa yor samay awra di ma chantage, moo lekk sama jabar. Ay waay, keroog yomal xiyaam ci ngoon, man dama sax tiit pour yéen, barki yonante bi, tiituma sax pour man de.
Mais damay toog di xalaat, ma ne nan la nit kuy raisonner mën a toogee ay nit tiim la ngay sosal gor, di jël wax bu mel nii di ko teg ci kaw deram, di dëggal say fen, rien que pour ñu ne ah, kii de ndekete nii la mel, kii de ndekete moom day cagatuloo ay nit, moom de ay vidéo niiwu jàmbur la yore, moom de dem na Paris tëddee nañ ko, moom de pour lan, pour lan. Te teewul maa ngi nii toog ci TikTok bi di xoolanteeg yéen chaque jour, chaque jour. Suuf sedd guy, ma jóg nelaw ba di xaaju guddi, jóg toog, wax bi di ma travailler sama bopp bi, ma tudd seen tur, vrai tur nag laay jaar, ay jaaruma ci ay Alex de, Abdou Thiam laay wax, ne Rokhaya Fall, Dior Dieye, Poupette, ma ne ko Awa Gueye la xaw ma nu mu tudd noonu. Yéen ñëpp seen tur yi laay jaar. Ay waay, yàlla na ma Yàlla àtteeg yéen, barki alxuraanu karim, yàlla na ma Yàlla àtteeg yéen ci suuf. Ngeen gis ko nii balaa ngeen di dem, duma leen ko mës a baal. Nit du wax, mbindeef mënul wax lii ba ma baal leen ko, c'est impossible, c'est impossible. Nga continuer sa acharnement, jàpp say groupe, teg nit yi jàpp di taf suñuy photo, di wax ci ñun wax yu ñaaw, di wax suñuy njaboot wax yu ñaaw, ngeen ne Rokhaya moo ne si dëgg. Ah, ba boo baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na de. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla dina àtte de, barki yonante bi, Yàlla dina àtte. Man de bu dee man maa tooñ Rokhaya Fall, Yàlla na ma Yàlla alak, barki alxuraanu karim. Bu dee man maa tooñ Rokhaya Fall, lu tax mu def lii yépp ci TikTok bi, def ma ko man mii, def ko naaru mii nga xam ne àtte kese la ci amoon. Man boog, man personnellement, Yàlla na ma Yàlla alak, barki
Barki Yàlla, àtte rek ak ngeen nekk si jàmm.
Yàlla bu ma ko
Àtte ak bëgg ngeen ne si jàmm. Rokhaya ne duma bàyyi. Ah, yow man defuma la, waxuma la, yow fekk man dama laa def sax wala ma jotee ak yow sax. Ah, nga jàpp di wax lu la saf, wax lu la neex, lu ne. Rokhaya jaral na la sax ngay dem di jële ay nit ñuy ñëw ci live di yéeg, ah, di wax lu leen neex. Mais loolu man, loolu yoon moo koy àtte. Man loolu duma ci débat sax.
Naan ñii dañoo soxor.
Loolu boo ci waxee sax danga koy yàq.
Ñii dañ laa teg bët mel ni Rokhaya danga fee sol
Surtout kooku nga jëli woon mu dëkk kaw la ñëw yéeg si live faux compte boobu. Na toog mu xaar. Barki Seydina Muhammad, bu ma leen naree bàyyi ña moom ak ki dëkk Mbuur lu faale ni rax sara santatuma sax faal na faale ni tëj tànkam tanseer day fële. Man faale bi dama koy fàtte man naax laa. Amu ñëw ko sama kayitu date de sama kayitu juddu yi man li foog ma dem mairie bu Kaolack changé ko. Faal bi foog ma dindi ko.
Waa du nee nañu, waaw, xuloo mbalit la, yaa ma tooñ, ma sosal la. Waa léegi baal, waa léegi baal moom du forcé. Man baalu ma kenn. Du nga ne kenn baaluwu la. Man am na daggam bu ma romb nga naan yow moomu toog naan ay baalu ma kenn, kenn baaluwu la. Allahu akbar. Xam naa bés ba nga koy bëgg nag dina la tëde.
Billaay dina ko të.
Tëde. Bés ba nga koy bëgg dina la të. Bu yeboo ngeen ne daa rancunière, bu lu leen neex wax leen.
TikTok bi de bañ na ba koy expliquer histoire danga naan naaru coow li yoonam nekku ci woon. Man ku taxaw laa doon arrangé rek. Roqee ne duma bàyyi toujours mut laay fal sama jëkkër ji. Waaw, kebe kebe Geres geres la jógee.
Jël naaru taf lu si page. Dañoo yeewu rek.
Kebe sàcc la, kebe lii la, kebe yow da nga neex mu jaral la ngay dem di jëli ay doomu kebe ay waaye kebe loxo yi nga nekkoon baaxul, relation boobu neexul. Kebe léegi mi ngi ci loxo yu baax de. Kebe dañ ko doon xalaat loo muy stress ba màggee léegi 15 ans la am.
Non.
Loxo yi nga nekkoon baaxul.
Jël Lamin teg.
Relation boobu neexul.
Grèce la jaar, Grèce la jaar, naan jëkkër ji du dem Sénégal, amul kayit. Waaw, jékki-jékki naan dafa sàcc 40 millions, nit munu fa dem. Plaignant la am, bu demee Sénégal guddi lay Ba Lamine demee mu ne buy dem, bu demee Sénégal nag dem na.
Ak mën a fen. Buy dem ñi di ko jàpp.
Guddi lay génn.
Waaye day nëbbatu, guddi lay génn. Lamine kër yu muy dem ba bëccëg la fay dem taxawaalu digg Sénégal fii, dem fu ko saf. Yàlla defe nga ne Lamine di nga ko dina amel ay nit 40 000 euros nga taf ko te nit ñi yow da nga neex. Dafa mën a fen. Roqaye mu la sosal rek ba taalal laay ba sosal la.
Dégg naa ne live nañ fi sax yéegal benn nit mu naan Lamine moo ko amel 200 euros xaw ma. Ay ñuy porté wu ay volontaire.
Waaw.
Ñu wootante appel la ñuy wax li ñuy def.
Dëgg la.
Ma live ñëwal ak faux compte bi waxal.
Ñëw ak faux compte waxal lii.
Ay, allahu akbar. Yéen de
Yéen, c'est que xam nga Jessica, lan mooy problème bi? Xam nga luy problème bi? Dafa am ñoo xamante ne ñu bees leen ci TikTok bi, comprendre nga? Dafa am ñoo xam ne ñu bees leen ci TikTok bi, surtout ñu bëri ñoo xamante ne dañ doon topp kii, magu Fatou Ndiaye boobu, nu mu tudd, Mam Bousso. Mam Bousso si géom boobu daf si am ñu bëri. Roqee bi mu ñëwee maye gaynde noonu, ñiy topp Mam Bousso, daf si am ñu bëri dañoo dem rejoindre Roqee, abonné si compte am. Ñi si bëri tamit, ah, tout récemment lañ ñëw si compte bi, xamuñ ci TikTok bi, xamuñu TikTok bi demee. Abonné yu bëri yoo xamante ne ñi ngi topp Roqaya, ah, grâce à jaaykatu savon bi la. Parce que Roqaya day xam ne da nga am ay vues, mu attaqué la, bu paree jubóowaat ak yow pour ñooñu ñëw abonné si moom. Dulkat la nag, chaque jour mu ne fas faalew ma compte bu yéeg, faalew ma live bu yéeg. Barki dem moo njaay laa ko dégg mu naan gars yi tapoté leen nag ma àgg 700, xaw ma abonné leen ma àgg 700. Yow nga ne ay abonné tiitalu la. Ah, chaque jour sa live yi ngay waxee ak di fenal yëpp, man maa ngi ak moom. Sama téléphone bi daa fees dell ak say live.
Man de abonné 50 personnes.
Yow rek laay topp.
Abonné 50 personnes yi lay topp, ndax li ngay def muy vidéo moo xam daa rafet wala la ngay wax intéressé leen, moo ma gënal million personnes yu la topp te ñëpp.
Vraiment dee rek Roqay buy live fal sama jëkkër rek naan diw nuyu naa la, ci loo nekk, diw nuyu naa la, jàkkatu too bi nuyu naa la. Laaj Lamine, loxo yi nga nekkoon baaxul, relation boobu neexul. Ñooñu de, barki Seydina Muhammad, bu démb doon tey Lamine du leen xam. Lamine man maa ko appauvant de, dem jëli ay doom ak jëli ñu ñim xam ak ñim xamut ak ñëpp di leen indi. Loolu amul benn sens, taxul Lamine reculé de. Xaaral ma tëj sama micro.
Te Yàlla, man de damaa jommi, man de man dama ma toog rek di seetaan lii de comme film western na ci man lii. Ah waa, baax na. Xanaa bu ma xëy na bu ma déglu woon ña ma doon àndal, ñu naan ma kii bokkul ci groupe bi, du ànd ak ñun, ma ne leen da ciy bokk par force. Samay modératrice ñëw di lamantewu ci Roxa ñu def lii, moo ñu wax lii. Ma ne leen hee, fii li Roxa wax mooy am. Li muy wax bu leen doyul, ngeen xoolal ma dindi seen modérateur, ngeen dem seen yoon. Barki alxuraanu karim, ñëpp ne tekk, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, defu leen dara. Bu waxee rek nga ne xoolal, nga ne gongo, ne kii moo gën ci suuf. Bu paree def li muy def ci suuf. Mais TikTok bi naaro, TikTok bi teeluñu xam affaire bii ni mu demee. Rokhaya suñu tur la joxe, jël suñuy photo jox ko ay groupe nit ñu taal live di ñu saaga nday subaak ngoon, dégg bëccëg pendant des mois. Nit yi comprendre ñu. Benn jour laa xëy nii rek taal live, jéngu ne leen lii ngeen di gis ci TikTok bi yëpp, Rokhaya Fall la nekk ci ginnaaw, parce que ñun ñii di ñu taf jëflante wuñu ak ñoom, xamuñu leen, mësuñu wax ak ñoom, mësuñu sekk ak ñoom dara. Bon, ñoom nuñ ñu xamee ba xam suñuy photo yu jëkkër ba ñuy taf, ba jël suñuy photo doom di ñu taf, di ñu saaga ay ndey? Danaan pat def li muy def ba pare jël faux compte am. ATM, nuyu naa la. Jël faux compte am ñëw di commentaire ak di reetaan ak a xalangu. Qui rit bien rira le
Man de jàppal ne Rokhaya foo joxee sama photo jëkkër rek, jëkkër boo amoon famille fukki famille ak juróom-ñaar rek, joxe naa sa photo foofu noonu. Man dawuma ci dara, reculé wu ma ci dara. Do dangaa mën. Man maa la gën a capable de, man maa la gën a nekk waga fuuf. Man bi ma lay avertir naan lan génn ci man du tey sax ak Seydina Muhammad, koo xam ne jotewut ak yow dara. Waaw, xaw ma Rox la patriote, xaw ma Rox, xaw ma lan. Yow léegi da nga bëgg a bokk yow tamit, da nga bëgg a samp.
Kañ la fi Rox doon patriote? Kañ?
Rox la patriote. Non, du Rokhaya Fall de, kii Rox la patriote la. Da nga bëgg a samp, ok, bu daw dara de, sampul comme Rokhaya jaral na leen ko, sampul de, bu daw dara.
Ñii dañuy for, dañuy jaay neex. Ku ci bëgg buzz ñëw ne dakaa faral noonu, taal live am di wax.